Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Juge Mamadou Seck, bi ma ñëwee, bi ma dugalee bureau am, daf maa tourner le dos.
Ah oui.
Oui.
Daf la woon
Dafa jël ordinateur am, oui, woon ma ginnaaw. Ordinateur bi nii lay feet, muy lire, lire, lire. Lii la lay toppee, atteinte à la sûreté de l'État, nangam sangam. Mu lire ba pare, imprimé, ne ma: « Tu plaides coupable ou non coupable? » Ma ne ko non coupable rek, mu signé. Mu ne ma: « Signel fii, vous êtes sous mandat de dépôt. » Tout simplement.
Vite fait.
Boobu lañ may jël.
Ça s'est passé en combien de temps à peu près? Une heure?
Même pas 10 minutes.
Même pas 10 minutes.
Même pas 10 minutes. Même pas 10 minutes. Moi, j'ignorais son visage parce que il m'a pas regardé. Il m'a tourné le dos.
Donc da nga dugg ci bureau bi comme man ak yow ni ñu toogee nii.
Oui.
Mais il a fait comme ça parce que son ordinateur est là.
Voilà, il s'est tourné.
Mu jàkkaarloo ordinateur am.
Lire et après, il m'a pas regardé parce que nii la def, pousse. Pousse, pousse, pousse feuille bi. Après mu ne sama avocat bi: « Vous pouvez le lire, hein. »
Mu ne sa avocat: « Vous pouvez le lire.
Vous pouvez le lire, hein. Après ma jël sama d'ailleurs ça m'a mis en colère. Parce que Pour man, su fekkee da nga maa bëgg a placer sous mandat dépôt, da nga ma war a xool, xool ma.
Normal.
Parce que man, je suis un être humain avant tout. Faut pas faire des choses et puis comme si yow ni ngay placer comme mandat dépôt ay robot lañ. Non.
Lees waxul lu ay di jàmbat. Moom mi nga xam ni mooy wuyoo ci turu Hannibal Djim. Hannibal Djim bokk ci coalition wala ci parti bi nga xam ni moo di Pastef les Patriotes, waaye tamit nekkoon ki nga xam ni ku daan jàppale leen ci askanu Sénégal, biir réew, biti réew, rawat na biir réew gi ñu nekk. Ci li nga xam ni moo di ci lenn ci plateforme yi mu daan dimbalee nit ñi, bokk na ci lu mel ni Wave wala li di Orange Money, ci li nga xam ni tey jile nit ku daan am jafe-jafe wala am problème, mu taxaw ci bu baax a baax. Ca loolee, taxawaay bi nga xam ni la ci daan def mooy kenn ku nekk boo feebaree wala nga am yitte bi nga xam ni askanu Sénégal war nañ laa dimbali, ñi nekk biir réew wala biti réew, ndax kat Sénégal dañ ne Sénégal pays de la teranga, Sénégal pays de la teranga. Ci boobu la jamono la Hannibal Djim daal di xam loolee, ba tax na moom mu def kéemtalaay kàttanam, daal di opté visionné bu baax a baax fi nga xam ni la daal di taxawee woon, mooy dimbali askanu Sénégal, daal di ci taxaw, def ci liggéey bu mat sëkk. Waaye am ci ay ndaw yi nga xam ne tamit daan nañ ci taxaw bu baax a baax. Moom Hannibal Djim, daanaka mën nañ ne plateforme bi de nekkoon na bi nga xam ni ci gàttal ak chef d'entreprise rek, ndax kat liggéey bu am solo bu mu daan liggéey, waaye tamit homme de social la. Ginnaaw be loola, mën nañ ne ginnaaw bañ ko tegee loxo, daa koy yóbbu foofee ci juge bi nga xam ni moo di wuyoo ci juge Mamadou Seck, nekk deuxième cabinet. Waaye juge Mamadou Seck mi le ëllëg moom dina layoo bu baax a baax, ndax kat suñu juge yi, suñu attekat yi le dañuy dul fàtte ëllëg yoon ma xiyam, ndax kat suñu juge yi le dañu dul fàtte tey jii li ngay def doomu jàmbur, ëllëg mën nañ ko def sa doom, ndax kat suñu juge yi le dañu fàtte ni ëllëg yow li ngay def nit ki, bis mën na ñëw ñu def la ko, ndax kat suñu juge yi le wala kat suñu haute autorité yi le dañ dul bàyyi xel ci lenn ñi nga xam ni am na. Moom nag Hannibal Djim daan ne xamle ginnaaw bi nga xamee dugg na foofee ca bureau ba nga xam ni moo di bureau ki nga xam ne moo di juge Mamadou Seck, jàkkaarluwul ak moom benn yoon, lu dul daal ne ko wan ma ginnaaw, tourneel. Ginnaaw bi mu tourné, mu tim li di ordinateur am, concentré wu ci xool, daal di ne ko place nañ la fii di mandat de dépôt, ne ko xoolal ku la neexee wala kat sa avocat na xool. Loolee mu nekk mbir bi nga xam ni Hannibal Djim, ki nga xam ne moo di juge Mamadou Seck moo yey mun laa xool benn yoon, ndax kat li war lu ñu mel as gor-gor ngay doon, donte am na loo xam ne di nga ko def te da nga koy def, waaye nag am mënul sa bañ, ndax Olof dafay faral ne ko sañ ta bañ sañ ta nangu. Anaam amaana naam, est-ce que du loolee tax moo tax moom mun laa xool benn yoon, ndax kat xam ne lim lay teg nii nar la ko dóor, teg la ko te force daf la koy def, mënu ci daw, mënu ci daw yaata, mënu ci reculer yaata, mënu ci def dara, ndax kat daf la koy def. Ndax kat ki la nit ki nga xam ne tey jii da ngaa dafa kenn ki dafa rep wala kii dafa rep wala ku def dafa am ku rep ci ñoom, ala mik loo ko mun tax du ko dégg. Ci loolee jamono gi ñu toll nii ba nga xam ni moo ngi lay entendre ci lu moins de 10 minutes, kookee mun laa déglu benn yoon. Lépp loo wax lu nekk bu doon dégg du ko déglu. Lu mu gis mooy mandat de dépôt. Su fekkee sous mandat de dépôt boobule ba tax na la gis pour teg la ko, est-ce que kookee dina la mën a déglu lu? Est-ce que kookee dina la mën a xool? Ndax gàcc kat dina koy rey bu la xoolee, faaw mun la wan ma ginnaaw, ndax kat soo ko wanee ginnaaw, amaan na li mu bëgg a def dina ko def. Mooy quand ça n'est pas là, les souris dansent. Quand ça n'est pas là, les souris dansent. Quand ça n'est pas là, les souris dansent. Gaa xam nañ bu baax a baax, ginnaaw bu fi muus nekkul, ginax yi nu leen neex la ñuy bàggantele woo, waaye ginax gi mun na fi nekk, souris bi nekk fa, li nga xam ne tey jii moo di muus ba nekk fa, Ginnaax yi dinañ xam fu ñu jaar, fu ñu dul jaar. Tey jilee mooy saa su nekk bu ñu jaar dañuy yéendu. Amaana tey moom mi la di juge Mamadou Seck mun la woon xool, ndax bu la xoolee xool yërmande ak li nga xam ni war na ni li mu lay teg ni teguwul ci yoon, du la mën a xool benn yoon. Ba tax na lépp lu mu mun def mooy da nga koy wan ginnaaw. Amaana xanaa du loolee tax moom mun la woon ma ginnaaw, ngir kat njomte ak ñaawteef gi mu bëgg a def mu def la ko. Ndax kat bëriwaa na ñu bëri ñi nga xam ni ay morom nga tey jii ñu leen di woowee ex détenu politique wala ex détenu. Amaana ñu bëri boo leen laajee lan lañ la jàppe woon, lan def bañ jàpp la, dañ naan ñoom xamuñu ko. Wala kat ñun kat ba ñu ñëwee juge bi daf ñaa yóbbu li nga xam moo di sous mandat de dépôt. Waaye yow miy mandaté ëllëg bàyyi xel bis nañ ñëw ñu mandat la. Yow mi mandaté bàyyi xel ëllëg nañ mandat sa doom. Yow mi mandaté bàyyi xel ëllëg nañ mandat kenn say mbokk. Yow mi mandaté bàyyil, ndax kat borom xam-xam ba bis dafa ñëw ci ki nga xam ni moo di ak sang ba fa nekkoon. Benn waay ñëw ne ko man kat yow mi nga xam ni yaa fi nekk tey jii di ak juge, ci gàttal damaa bëgg a ñëw leen rek dem moy ji, maanaam li nga seen diina bii di tere laa bëgg a def, dama bëgg a moy ak soxna sële, loo ci xalaat? Kooku le juge daal ne ko toogal. Ginnaaw ba mu toogee, mu toog waxtaan ak moom as tuut, ne ko ndax li nga bëgg a def nii bëgg nga ñu def ko ab sa yaay? Waa ji ne ko déedéet. Mu kon di waxtaan moom juge boobu, toogaat ba si kanam, ne ko ndax li nga bëgg a def ak ndaw jàmbur gee bëgg nga ñu def ko sa sœur? Mu ne ko déedéet, mugguma ko mukk. Mu toogaat ba si yàgg, ginnaaw waxtaan ak moom, ne ko ndax li nga bëgg a def nii nga dem di ko def fii de ñëw di ma tàggu mooy Yàlla jëlee, bëgg nga ñu def ko ak sa bàjjen? Mu ne ko déedéet. Mu ko ndax mii nga def nii bëgg nga ñu def ko ndax ak sa rak? Mu ko déedéet. Kum ko laaj ci membre famille ku jigéen, mu ne ko bëgguma ñu def ko nii le. Mu ne ko moom juge bi le daan na ko lii nga xam ni yaa ngi ko bëgg a def ci doomu jàmbur wala ci kiiwu jàmbur te bëggoo benn yoon ñu def ko sa jàmbur kenn ci ñi nga ñooy, kon nag amal xel bu ko def ci jàmbur. Maanaam nga mën cee gàtte ni ab juge dafa war a nekk ki nga xam ni dafa war a taxawee taxawaay yonent, ndax kat li waral li nu mel, ndax kat moom mi le li ñu ko jox dafa diis loolu, ndax kat justice ëllëg mun nañ ko laaj ni ko yore woon réew ma. Waaye justice dafa nekk ki nga xam ni tey jile mën nañ ne li muy tàggoo ci ndoddam ci ginnaawam dafa bëri loolee, ba tax na dañ naan ab njiit bu jubee lépp dina jub, waaye ab justice bu jubee tamit lépp dina jub. Tey jile ak mën nañ bu fekkee ni jamono ak moom mi la di Hannibal Djim li mu expliqué xamal ko bu baax a baax noonu la juge bi def ana foofee lan mooy jàkkaarloo boobule. Kon est ce que jamono waroon na mu koy woo fi nga xam ne moo di bureau ba di ko entendre? Ndax kat sax mën nañ ne entendre amu fa ci ginnaaw bi nga xam ne moins de 10 minutes ci Hannibal Djim li mu def ak li mu wax. Waaye nag lu waroon da am ba am mooy mu déglu ko ci ay fait, déglu ko ci lépp li nga xam ne tegoon nañ ko ci ndoddam. Ndax kat askanu Sénégal gi le internet dafay dox dox gi nga xam ni saa su ne gis nañ bu baax a baax, sax mën nañ ne suñu haute autorité yi am na yu bëri yi nga xam ni suñ bañee mu am ci loole dañuy coupé lii di internet bi, comme ñoom xam nañ internet am na doole bu baax a baax. Waaye ci boobu la jamono la ñu fësal ni xamle kii di Hannibal Djim dañ kaa teg ay ndodd yu bëri ci moom, mu nekk ay ndodd yi nga xam ni lenn suñu autorité la génnoon nañ sax def ay déclaration di wax tey jii ñoo ñëpp waxoon ñu waxoon tuumaal leen la ñu bàyyiwaat, maanaam ñoo wax ñoo weddi seen i wax. Waaye nag loolee sax ba léegi ko aaye wan sa moomee tey Hannibal Djim yaa aaye. Waaye mën nañ ne ci gàttal ana leen moo waral tey jii ñu gis ni lu weer bëri nga nar ko teg ci ndodd nit ki ne ko moo def lii, moo def lii, moo def lii, moo def lii, te yoroo dara lu dul sa bic di rëdd di bind di signé, di rëdd di bind di signé, nga tëj ci doomu jàmbur ra tardé ko benn weer, ñaari weer, ay weer mu nekk ci kaso ba di fa xam boo xam nu mu fay dundee ci metti, ci coono, ci njàkkare, ci tiis, doo xam lu mu bàyyi ginnaaw nu ñuy dundee ci coono, ci njàkkare, ci tiis. Loolu lépp nga boole ko ci ren ak benn big rek bind signé rek tampon yóbbu leen mandat dépôt. Ëllëg ndax yaa ngi xalaat bis ñëw nga dem ba privilège yëpp dootoo ko amati, ñu ne war a def yow mii lii na mandat dépôt, wala kat ñu def ko kenn ci sa askan, ndax loolee dina la neex? Kenn ku nekk sooy atte war ngaa bàyyi xel li may def nit ki nii, ndax kat droit la wala devoir la, ndax kat li may def nit ki nii war naa déglu ay consignes nit ba tax ma def ko nit li nga xam ne du dëgg du yoon, ndax li may def nit ki nii est-ce que lii war naa ko def, est-ce que lii li ma jàng ci droit moo ma ko may am déet, li may def nit ki nii ëllëg lan la mën a jur. Amaana sax mën nañ ne di nga gis nit nga war ko tëj, war ko def dara, waaye nag nga xool ci diggante ak Yàlla dawal yërmande daal ko ni kii kat yow li nga def nii yedd ko, ëllëg du ko defati, ndax amaana bëri nañu bëri ñi xam ne dañuy juum, ndax l'erreur est humaine. Waaye tey jile boo xoolee ab nit te xool ko mu neex la ba amaana mën na am neexu la, amaana mën na am ab santaane bu ñu la sant la, amaana ëllëg nga xool ko rek daal ne kii du ma ko déglu benn yoon, wan ma ginnaaw, mu wan la ginnaaw, nga jël sa plume ak sa bic ginnaaw ba nga xoolee sa ordinateur pare ne ko place sous mandat de dépôt. Loolu ci ay weer ci ay tey ji nga bis ak ñëw rek ne ko génnal demal sa yoon, dina doy waar loole. Loolu moo tax Buzz Actu 221 saa su ne di appuyer di wax ni bépp président bi nga xam ne ëllëg dina ñëw ci mim réew di Sénégal, bis bu nangoo leen li nga xam ni mooy li fi am ci ñaaw te depuis boobu ba léegi ñu mar ko nar ko baale, dina métti lool. Waaye tamit war nga yaay ki njëkk a war sa askan, ndax kat li fi injustice nekk bi nekk ba leen Sénégalais dund ko mu métti lool, si biir ko bu baax a baax, jafe-jafe yooyu yëpp le war nañ ko mën a attewaat ëllëg, ndax kat ñu am justice bi nga xam ni justice bu jaar yoon la, ba xam ni kat muy président, muy doomu président, muy jabaru président, muy juge, muy jabaru juge, muy doomu juge, Ak kum mënta demee ak baadoola bi ñoo bokk atte, bokk yem. Dafa amoon benn kilifa goo xam ne dafa nekkoon ci ab dëkk doon dawal ak fasam, ñii ne ak gileem la, ak lu ci mënta am. Ginnaaw dawal ba muy dawal, am benn baadoola boo daal di jooy yuux xatalaayu. Mu ne ko lan la? Mu ko yow ba ngay dawal sa xiir bi le daf ma dama kaa dóor, te dafa dóor bi dafa sa fof, damay fayu. Ci ginnaaw loolu ku nekk ci njabootam googile daal di ñëw nee ko yow waa ji bul dóor mu kii, kii kat ak buur la, kii kat ak juge la, kii kat ak président la, kii kat ak avocat la, kii kat lii la, mooy suñu président fii, ndax kat suñu sañoon kaay fayu ko ci man, lu la neex nga dóor. Mu ngi mel ni rek waajur bi nga xam ni ay doom yi dañuy taxaw ñu nar a dóor seen waajur, kenn du ko bëgg, kenn du ko rafetlu. Loolu sax day tax doom yi daal di engagé wu ca loolee la doom yooyu, xale yooyu ka buuram yooyu de tagam yooyu daal di ñëw ne waa ji waaw daf laa dóor xiir dëgg la, waaye fay ko ci ñun nga bañ ko fay ci moom. Waa ji ne ala mikk du ma ko fay ci yéen, ci moom mii laa koy fayu ndax moom ma ko dóoroon. Kooku de nekkoon juge bi nga xam ni ku ragaloon Yàlla la, nekkoon juge bi nga xam ni ku daal di bëgg dëggu la, daal ne ko wax na dëgg, maa ko dóor, ci man lay fay. Kon nag acca na ba ma lay dóor nu mu def? Mu ko ci ginnaaw nga ma ko dóoree. Waa ji daal ne ko baadoola bi daal di jël xiir bi, buur bi daa koy jox xiir bi ne ko fayul. Waaye ginnaaw ji loola fay boobule, baadoola bi wàññeekuwaat ne ko kat ba ma koy dóor damaa defoon yaramu neen, kon da ngay def yaramu neen. Ginnaaw buur bi def yaramu neen, mu daal di jël li nga xam ne tey jile moo di xiir boobule daal di téye, ñëpp gëmb, kenn ku nekk xoolu ko, daal di kenn ku nekk bëggul xool ñuy dóor sa patron wala ñuy dóor sa ñaat naat li nga xam ni mooy sa kilifa. Loolee sax tax na waaye kooku ñuy tuddee ak baadoola daal di ñëw jël xiir ba xàcc ba ñëpp gëmb tiit, yaakaar ba ni kii dina ko dóor, mu daw daal di jël loxoom ba teg ko ci ginnaaw kookee sang boobu tedd boobu le, ne ko musuma laa bëgg a dóor, waaye li nekkoon sa ginnaaw dama daan dégg téere yu bëri di ko wax ne ku ko gis sa yaram araam na safara, loolee laa bëggoon gis rek, waaye du lenn. Xam nga yow doo ko ñuy dóor benn yoon te mukk doo def injustice, ndax kat gis nañu ni nga taxawee sa nguur gi, ni ngay doxalee bu baax a baax. Ba tax na yow mi nekk président, yow mi nekk buur, yow mi nekk ak loo mënta doon, bàyyi xel ne ëllëg bis dina ñëw di nga dina rof ci bàmmeel, ëllëg dina ñëw dina la naka nga gouverner woon sa juge bi le, naka nga doxalee bañ la defee magistrat, naka nga doxalee bañ la defee avocat, naka nga doxalee woon bañ la defee président association, naka nga doxalee, naka nga doxalee. Kenn ku nekk boo du xalaat ëllëg yor ma xiyam, boo du xalaat tëraali bàmmeel, boo du xalaat bis dina ñëw di nga soxla lool, ndax pax boobu le xóot na, gudd na, yaatu na, te yow rek yaa fay nekk. Ak lu mënta demee, ba ngay jàng kenn président fayu la la woon, ba ngay jàng président mosu laa jox paas, ba ngay jàng ak lu mënta am, donte sax bu la joxee paas war ngaa xool sa trayil bàmmeel, ndax kat article ak charte ki loi la ñu jàngal. Kon nag waroon nangu kenn di la def loo xam ni bokk ci jàng bi nga jàngoon. Di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, ndax kat loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Buzz Actu 221 saa su ne ñu leen indil ay jàngat ak ay faits yi nga xam ni moo am ci suñ société bii la di Sénégal. Sénégal pays de la Teranga, Sénégal bi nga xam ni moom nag dañ leen wax naan Sénégal gi bokk na ci dëkk yi nga xam ni fii di justice wala kat li nga xam ni moo di droit lu daal di am solo la. Pays de droit dëgg la, waaye pays de droit boobu des na tuuti léegi ñu daal di koy ñàkk, ndax kat gis nañ bu baax a baax weer yi ñu jëm, weer yi ñu jugee lu fi daal di am. Waaye nag lu ci mënta am ba am, suñu mag ñi liggéeyaloon nañ li nga xam ni waru fee warul naxasaay benn yoon. Fàtte bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, saa su ne duñ taay beneen di ko wax. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.